4 juillet 2022 fii ci arène nationale, ci diggante Tonnerre ak Dame Sène. Derby Pikine Parcelles, derby Pikine Parcelles. Tonnerre moo ñu woon kanam, Dame Sène moo ñu woon ginnaaw. L'expérience et la jeunesse, l'expérience en bandoulière de Tonnerre, le dragon rouge de Pikine Mbooloo. Muy ànd ak muy bërëg mbër bu xale bu ndaw, Dame Sène nekk si yoon. Waa Parcelles ëmb ko, andi ko. Papa Sow andi ko, Garga 2 andi ko. Tonnerre, Dame Sène, Tonnerre, Dame Sène, Dame Sène, Tonnerre. Tonnerre a ngi ne tekk rek, Tonnerre a ngi ne tekk, Tonnerre a ngi ne tekk, Tonnerre a ngi ne tekk. Dame Sène daa bëgg a dem, Dame Seck daa bëgg a abrégé combat bi boo xoolee. Ah, dégg leen Thiat. Thiat nee na yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, yéen ay mayante xaalis. Thiat mooy woy noonu. Dara amagul, dara amagul.
Papa Sow bëri ki nga xamante ne mooy Elton, bëri Yékini Junior, am foo jaar ak ñoom, booy bëri war na laa jox.
Ah.
Ndax nag
Dara amagul.
Néewul doole te bëri bi bari na. Waa làmb waxul dëgg rek.
Tonnerre fermé na combat bi.
Seen moom tamit daa war a am fu mu jëm, war a teg làmb ci yoon bu bëggee daan Tonnerre. Loolu mooy làmb tey. Moo gën a bëgg bis bi Dame Sène tey.
Arbitre bi àtte na leen.
Yaa gën a nekk xale, yaa gën a soxla, mais man am na lu ma war a gën a war a waat ci làmb.
Ndeysaan, ndeysaan, dégg leen Thiat.
Ndax daan laay Pythagore ci àll bi, daan Tidiane Faye, ñëw ñu troisième confirmation.
Thiat mooy woy noonu.
Kon daal waaw, déedéet, Dame Sène da ko war a xeexloo, daa war a xeexloo Tonnerre. Bu bëggee daan Tonnerre, da koy xeexloo ba pare ba Tonnerre wari.
Ndeysaan.
Mu doog a bëre moom, mais bu ñu jàppantee.
Yéen a ngi dégg Thiat.
Bari na te néewul doole. Repère nag mën naa manqué ci làmb, mais néewul doole te mën naa bëre moom Tonnerre.
Tonnerre dafa défensif tey. Tonnerre dafa ñëw ak défensif. Tonnerre, Dame Sène. Ah, Tonnerre bi ma xamoon du bii de. Tonnerre bu offensif, Tonnerre bu gëm boppam. Ah, Tonnerre nekkatul Tonnerre bi ma xamoon. Ndeysaan, Tonnerre dafa téye boppam, deful dara, jéemul dara, mu ngi ne tekk rek. Tonnerre a ngi ne tekk, le dragon rouge. Kii moo bëre Yékini Junior. Tonnerre bi moo bëre Papa Sow. Arbitre àtte na waat na une deuxième fois. Damay ragal ñu avertir leen, damay ragal ñu avertir leen. Premier avertissement pour Dame Sène, premier avertissement pour Dame, pour Tonnerre.
Teel na avertissement bi, teel na. Dañ leen bàyyi ñu bëree, na leen woo, wax leen li làmb nangu ak làmb bañ bu dee nit. Mais avertissement bi teel na, bàyyi bal verbal, bàyyi bal verbal ba pare, ndax carton jaune dafa am ci làmb balaa carton rouge a ñëw. Voilà, mais loo ci mën a dégg daal mooy ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ, bu jàppantee rek mu teel a jeex.
Ah, dara amagul. Dame Sène bëgg na dem mais mënul dem. Tonnerre a ngi ne tekk rek, mais combat bi bés bu ñu ne curux jàppante, ah, ragal naa jël dina am.
Caat ak Bousso mii tey.
Ragal naa jël dina am bu ñu jàppante.
Mooy ba fajar.
Foofu moom ku dàq bëre yaay daan.
Daa am ñu ko baaxoo di way ay nit ay Moussa Diouf ñii dañu war di ñëw ci làmb ndax bay bal ah
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Kenn du moom.
Waaye du ko may nag ma demee Moussa Diouf.
Waaw, Moussa Diouf dafa war a ñëw ci làmb buy ñëw.
Ndeysaan.
Daa war di ñëw sax ci làmb ndax moom Iba Mar daanaka
Ajar ko ci kenn du moom Papa
Waaw, Papa Ndiaye tey aar la bay bala, aar aar laa la wax, ay Bousso laa la wax, rakku Thiat Seck.
Dara amagul.
Non, c'est le meilleur.
Jàppante nañu.
Dara am. Lii la amateur yi doon xaar.
Loolu mooy yoon. Mais na ko teg ci yoon rek, na ko teg ci yoon rek.
Foofu teg ko ci yoon bi muy bëree mag la.
Ki muy bëree la.
Dafa am expérience ci làmb.
Waaye expérience sax fait la différence, Baye Balla.
Ndeysaan.
L'expérience et la jeunesse.
Jàppante nañu ñoom ñaar.
L'expérience et la jeunesse.
Dame Sène suñu càmmoñ. Tonnerre suñu ndeyjoor. Mais Tonnerre fu mu jàpp baax na de. Dame Sène ak Tonnerre. Laay laay la laa Dame Sène
Dame Sène, Dame Sène ni bëgg a bëree combat bi, man pour man bu doon maay ba maa koy duma bëre bëre bi.
Parce que Tonnerre fi mu nekk
Déedéet, Tonnerre dafa diisee suuf, Baye Balla, te dafa mën a bëre, dafa diisee suuf.
Kon li gën ci moom mooy mu xool beneen stratégie.
Mooy taxaw teey teey dal ci combat bi, foofu dal bu ko ñëwee daan waa ji dal. Mën na bëre loolu, kenn weddi ko, mais na def naan.
Dame Seck, Tonnerre.
Laay laay la laa ndeysaan arbitre bi dem. Dame Sène, Tonnerre dañuy xeex. Waay laay laay la laa lamba ngi nii,
Tonnerre jël na coup. Tonnerre jël na coup. Lato, looy wax? Lato. Lato,
Boo ñëwaatee rek bu fekkee ne amoo problème
Lato, looy wax?
Mais dama bëgg a wax ak moom, kii ñoo préparé Dame Sène, dafa nar a dégg ma wax ak moom.
Ah.
Yóbbante ko Dame Sène parce que moom liggéeyul Dame Sène.
Tonnerre, Dame Sène. Dame Sène jëlaat na deuxième avertissement. Tonnerre jëlaat na deuxième avertissement.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Tonnerre suñu ndeyjoor, Dame Sène suñu càmmoñ.
Tonnerre, Dame Sène. Combat bi yàgg na. Yàgg na, metti na.
Ndeysaan, Tonnerre ak Dame Sène. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Tonnerre, Dame Sène.
Tonnerre ak Dame Sène. Ñu ngi lewtoo. Tonnerre ak Dame Sène. Ndeysaan, Papa Texer.
Tonnerre, Dame Sène. Tonnerre deux avertissement, Dame Sène benn avertissement.
Moo indi Dame Sène. Ndeysaan, kookoy Seydi Kiné Kandji. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Tonnerre, Dame Sène. Dara amagul.
Laay laay la laa ñuy xeex. Waaw, dañuy xeex.
Ah. Ah, Tonnerre. Ah, Tonnerre. Tonnerre sur le plan de la bagarre dafa nul. Tonnerre sur le plan de la bagarre. Tonnerre, il faut ngay nangu pare coup yi. Troisième avertissement pour Tonnerre.
Waaw, parce que ñoom ñaar pied droit lañu, ñoom ñaar ñëpp pied droit lañu, dañuy xeex, dañuy
Tonnerre, combat bi métti na ci Tonnerre.
Daa bëgg a ñëw xeexal ci combat bi,
Am. Jàppante bi mbaa dara du ci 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 am.
Mais bu may Tonnerre jàpp, bu jàpp Tonnerre jàppee ci ngemb li.
Tonnerre jàppul fenn. Oh.
Waaw, jàpp na léegi nag, Tonnerre jàpp na, lamb ji tëju na. Waaw, parce que loolu neexul, neexul ko bëgg a jaxal.
Combat bi physique, ëpp physique mooy daan. Tonnerre, fi nga génnee sa loxo bi baaxul. Tonnerre, fi nga génnee sa loxo bi baaxul.
Li ma lay wax, expérience Tonnerre bi jàppee ñaari ngemb li, dem na ko si ko taxul ko ki nga xamante ni mooy Dame Sène liir ko, ñoom ñaar ñu
Waaw, metti na.
Waaw, foofu rek, foofu ak contact bu doy rek. Booy xool physiquement mooy Dame Sène physiquement moo gën a taxaw.
Tonnerre, Dame Sène. Tonnerre, Dame Sène. Tonnerre, Dame Sène. Ah, Tonnerre, Dame Sène metti na. Dame Sène nekk jàmbaar moo ñu woon ginnaaw.
Léegi nag la foofu, léegi nag la foofu am njëriñ. Entraînement bu doy, foofu contact bu doy, fii la amee njëriñ actuellement nii. Parce que booy xool, war nañ bëri ay 6 à 7 wala 8 minutes déjà. Mi daan nañ ba tey muy avantage Tonnerre.